Jaa ngeen jëf mbokki téléspectateur ak internet yi Mafatihul Bichri, di dellu di am mbégte bu baax a baax saa su nekk di ànd ak yéen ci dëkk bu sell bi di Touba Al Mahrousa. Yaakaar naa bu ngeen gisee fii ma taxaw rek ngeen xam ne dem bi ak dikk bi daal dina fii tagga témbe lool. Comme nag dige bor la te ñoo leen ko waxoon, fas yéene nañoo ànd ak yéen ci lépp loo xamante ni si rek dafay daal di xew fii ci dëkk bi sell bi di Touba, moo xam muy ci marché yi, moo xam muy ci garage yi ak fépp fu mu ci mën a doon rek, ngir ñu indi leen ambiance bi nga xamante ni si moom moo daal di xew fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey nag ñu fas yéenee dugg fii nga xamante ni si moom moo di garage ngir daal di jaar ak ñi nga xamante ni si ñoom ñooy daal di ñëw ci dëkk bi ak yan jafe-jafe li ñuy jànkonteel laata ñuy dugg fii ci dëkk bi. Waaye tamit duñ fi yem foofu, ndax buñ fa jógee dinañ waxtaane ak ñi nga xamante ni si ñoom ñoo leen fi indi, moom moo di chauffeur si, ndax yaakaar naa képp ku dugg ci dëkk bi rek ñoom ñoo leen fi indi. Waaye tamit dinañ daal di waxtaane tamit ak jaaykat yi nga xamante ni si ñoom ñoo daal di nekk fii nga xamante ni moom moo di garage, ndax béréb la boo xamante ni si bari na ñoo xamante ni dañ fay daal di daan seen doole. Ngir rek ngeen xam lan moo xew ci biir, xam naa damay daal di ànd ak sama caméraman bu ñaawul bi di ja rek, ñu daal di dugg ci biir ngir daal di xool ana lan moo xew ci biir garage bi ak ban ambiance moom moo fi daal di am.
Sant Yàlla.
Tur bi naka la?
Bass Cissé.
Ci dëkk bi nga dëkk?
Bu baax.
Naka ngeen di dundee màggal gi ak gan yi ak dëkk bi ni mu commencé di xat nii?
Xat de def na ko moom. Trop sax. Embouteillage bi itam bëri na. Waaw, fas yéene itam teral leen rek. Jàppale leen, xaw doxal yërmande daal, man moom laa ci gis. Waaw, ndax dëkk bi moom métti na, xat na lool.
Jafe-jafe ak ndox mi nga xamante ni si jot na fi wàcc ci taw beeg yooyu?
Man ah kay, ndox mi moom méttiwaay gi fu ko waaye natt weesu na ko. Waaye Yàlla def na Touba ca Kanam moom ñu ngi ciy def lépp luñ man. Waaw, ñu ngi ñu ciy dimbale bu baax a baax.
Ndax yéen a ngi bàyyi xel bu baax client yi, ndax ñu bari nee nañ paas yi léeg-léeg ci màggal gi da ngeen di yokk prix yi ba mu
Waaw, paas yi seer na, ndax màggal gi ni mu demee daaw ak ni mu demee ren bokkut. Ren nit ñi dañoo teel a ñëw, dëkk bi xat na, ndax ñëpp si tali bi lañ bëgg di dox. Ñëpp si tali bi lañ bëgg di dox. Te et puis tali bi ku ne xam ne dafa xat. Yoonu suuf yi lañ, bu fekkoon ne nii xatut si la ñuy jaar, bu taxu doon ak ndox mi si yoonu suuf yi la ñuy jaar, kon même paas bi mën na wàññeeku, waaye yoonu suuf yi mooy loolu, ndox mi daa xaw a bëri. Tali bi la ñuy yaakaar te tali bi si lañ mën a daw. Benn instant nii boo jaadee si suuf, boo fi xamut, ku fi xamut, bu dee ñëpp sama classe gi nag moom xam ne fu leen neex jaar, moom mën naa bañ a métti si ñoom. Moo tax ñuy doxal yërmande bi. Man si man laa wax man, waaye ñu fi xamut moom xamut fi. Waaw, ku fi xamut.
Jafe-jafe ngeen di jànkuwanteel par rapport ak sareet yi nga xamante ne si jamono ji bari nañ ci dëkk bi lool?
Ah, def ndànk rek, dal ndànk rek, waaw.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant ku tedd ki bu baax.
Naka la?
Jibi Mbaw lañ may woowee.
Sëñ Jibi, fan nga bàyyeekoo ñëw ci dëkk bi?
Waaw, ñu ngi bàyyeekoo Dakar.
Dakar.
Waaw.
Naka ngeen dundee yoon bi ak client yi?
Waaw, yoon bi moom macha Allah. Waaw, ñu ngi sant rek, sant Serigne Touba rek. Waaw, di ñaan mu yokk.
Amu leen ci benn
Non, amuñu benn jafe-jafe, xatul xat bu tax ñuy wax. Waaw, ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk homme de tenue yi, wax dëgg Yàlla taxaw nañ ci yoon wi taxaw bu baax. Waaw, di wàññi oto yi ñuy daw ndànk, di ñaan rek na ñëpp daw ndànk, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm rek ci kàttanu Yàlla, barkeb Cheikhul Khadim. Man maa ngi jógee Dakar ay 9h. Waaw, incha Allah. Waaw, maa ngi soog a egsi.
Dañuy dajeeg lenn ci client yi, ñu bari dañuy jàmbat ne leen chauffeur si bu màggal Tuubaa ñëwee dañuy yokk paas bi ba mu jéggi dayoo.
Waaw, non, paas bi jokkuñ ko bañ jéggi dayo, ndax boo seetee oto bu ndaw bu yebee 2000, dawal otoom ñëw ba fii, sol gasoil, fay péage, retourné waat, dawalaat xott oto pour jëliwaat client yi war a ñëw ci Touba, jaadu na, ndax bu dul màggal 6000 la wala 5000. Donc boo dawalee xott oto nag, loolu faaw nga génne ko ci.
Kon màggal gee tax ngeen
Màggal gi dong moo tax, bu màggal gi weesoo day delluwaat fa mu newoon ci kàttanu Yàlla.
Waaw, est-ce que waru leen ko war a def àddiyee sëñ bi tamit?
Waaw, addiyee sëñ bi lañ ñuy def nii, moo tax ñuy dawal xott oto ñëwaat pour jëli taalibe yi ñu ñëwaat màggal gi.
Fi mu toll nii Dakar ngay delluwaat?
Ci kàttanu Yàlla, mais damay xaar ba kër gi sedd, ma noppalu bu baax a baax a baax, waaw, soog a dawalaat dem.
Lan ngay ñaax chauffeur si nga xamante ne si duñu daw ndànk ba pare duñ am nelaw yu doy?
Déet, chauffeur moom daa war a nelaw. Bu nelawee ba mu baax, oto mu defar ko ba mu normal, daw ndànk, dal ndànk ba yegsi ci sa kàttanu Yàlla. Waaw, loolu la.
Yaakaar ni accident yi dina wàññeeku?
Incha Allahu rabbi, na ñëpp daw ndànk rek, maîtriser, daw ndànk, ñaan Yàlla egg ak jàmm. Waaw, ñibbiwaat ci jàmm rek, barkeb Cheikhul Khadim.
Soxna si, naa def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la?
Ndeye Diouf.
Soxna Ndeye Diouf, fan nga jógee bàyyi ñëw?
Man Kaolack laa jógee.
Kaolack nga jógee.
Waaw.
Yaa ngi doog a egsi nii?
Ñoo ngi soog a yegg si, waaye màggal gi daal, macha Allah, dëgg Yàlla, waaye lépp Soxna Jaaraa ko waral, borom màggal gi. Ñoo ngi ñaan nag Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa, Yàlla na fi Sëñ Muntaxa yàgg te wér, ak yéen ak ñëpp daal. Waaye màggal gi daal, at mu jot moom da yëpp loxo ñun se ah.
Ban yëg-yëg nga am bi nga duggee ci dëkk bi?
Xanaa rek man bëgguma lu tuxu si Tuubaa.
Te nag di ñaan Yàlla na ma Yàlla may màkkaan Touba ci barke Sëñ Touba. Am naa fu may dal, maa ngi dal Ndindi sama kër doom. Waaw, falaa war a dem ni, waaye lu ma yóbbu laa amul ndax nit ñi dañoo bari. Billaay, oto amul, dafa manqué. Kaolack kenn amul oto boo dugg fii noonu. Ca garage bi la ñu wàcc, bu ñu fexe ba am fu ñu dugg. Ñun de kii lañ paas, 2000 lañ paas. Ah waaw, waaye ñu ngi def ay 3000, waaye ñun 2000 lañ paas, dëgg Yàlla, waaw.
Sëñ bi, na nga def?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Seydina Bousso.
Seydina Bousso, fan nga jógee ñëw
Man Dakar laa jógee, mais nag si dëkk bi laa dëkk moom. Waaw, Guy Mbind. Waaw, démb laa fi ñëw.
Seydina Bousso, ban yëg-yëg nga am bi nga dellusiwaatee ci dëkk bi?
Waaw, sant rek. Dëkk bi moo xam nga dëkk bu tawféex la, moo tax ba képp ku fi ñëw rek li ñuy yëg lépp mooy mbégte rek ak jéem a sant la sëriñ bi Yàlla, donte mënuñu ko rek itam, loolu moo ñu fi indi daal. Loolu lañ.
Yéen a ngi préparé pour dalal gan yi ak naka ngeen leen di teeroo?
Waaw, comme ni ko sëñ bi diglee rek, ñun moom ay taalibe lañ, ñi ngi jéem suñu kem kàttan, donte mënuñu ko, waaye ñi ngi def daal lu tout pour gan ñëpp daal, maanaam bu ñu ñëwee fekk fi ay xol yu féex, fekk fi dem màggal gu jaar yoon daal, comme ñoom niñ ko bëggee rek.
Ndax commencé nga am ay gan wala?
Waaw, amaguma nag ay gan, amaguma ay gan, waaye nag ñi ngi woote, ñi ngi waaj, xam naa. Waaw, ndax xam nga màggal gi dafa nekk si digg semaine bi, moo tax si dernière semaine bi, moo tax daanaka ñu bëree bëri. Waaw, du yomb nag, du yomb, ndax xam nga wax dëgg bëgg nañ ko, am nañ yéene, waaye xam nga mbooloo mu toll nii itam du neex a contrôler daal. Waaye ñun nag ñi nga xam ñi ngi dalal gan ñi moom dinañ def le tout pour loolu mat, incha Allah. Waaw, pour mat respecter lépp rek, masque yeeg sel yeeg yëpp, comme ni ko sëñ bi déglu.
Yéen a ngi koy boole waale ci bernde yi ak ndax sëñ bi nee na na kenn ku nekk respecté mesures.
Mais berne foofu la tàmbalee. Xam nga nit ki balaa tal berne faaw mu am wér-gu-yaram, te loolu moom moo jiitu ci berne. Waaw, jërëjëf, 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 ñu ngi sant.
Ñu def. Sëñ bi, naa def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi tudd Serigne Sall.
Serigne Sall, dañoo bëggoon a xam
Serigne Sall Sall.
Yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel ak client yi ci màggal gi?
Waaw, ñun de moom wax dëgg Yàlla amuñu benn jafe-jafe ak clients yi moom, wax dëgg Yàlla amuñu benn jafe-jafe. Dañ leen di yab normal, di leen indi ci jàmm ak salaam. Kaolack la ñuy jógee, bu ñëwee wàccee leen fii, gis nga rond point, ci rond point bi daal di wàññeekuwaat.
Ndax client yi ñoo ngi sàmmonte ak mesures barrières par rapport ak feebar bi?
Waaw, ñu ngi sàmmanteeg mesure barrière bu baax moom, dama leen koy wax ci biir moom, waaw.
Yoon bi ba j'espère que xatagul.
Non, yoon bi moom xatagul nag, wax dëgg Yàlla xatagul.
Am na yenn client yu jot a am nag, ñeneen chauffeur si ñu ci bari dañuy yokk paas yi bu màggal gi.
Non, ñun moom bokkuñ ci moom, Al Azhar transport moom bokkuñ ci moom, wax dëgg Yàlla moom ñun moom yokkuñu paas yi.
Prix fixe ngeen am?
Waaw, ñun prix fixe lañ.
Prix bi ngeen daan jël avant màggal ba tey prix boobu moom?
Waaw, deux, c'est que nag 1500 mooy prix fixe bi, mais ñun 100 rek lañ ci teg, parce que booy retourné waat da ngay yooru, te gasoil yi 500 500 ci ngay remplacer sa gasoil retour bi, muy 2000 francs yi.
Ndax yéen a ngi bàyyi xel par rapport ak accident yi, di daw ndànk waaye boole tamit?
Waaw, macha Allah moom ñu ngi def ndànk bu baax moom, wax dëgg Yàlla moom ñu ngi koy bàyyi xel bu baax. Yàlla nañu Yàlla dolli suturaal nag, musal ci.
Mooy noonu mbokki téléspectateurs yi, ñoo ko gisandoo. Ginnaaw bi nga xamante ne si tey jii daal dinañ wàcc fii ci garage bi ngir rek daal di xool clients yi ak gan ñi nga xamante ne si dañoo daal di wàcc ci dëkk bi ngir daal di fi màggalee. Mu mel ni am na ci ñoo xamante ne si tàmbali nañoo am ay jafe-jafe ndax manqué oto ak yenn ci ay paas yoo xamante ne si daal dinañ koy jot a yokku. Waaye ginnaaw bi tamit daje nañ fi ak ay chauffeur, ñoom it waxtaan nañ ak ñoom ak mesures yi nga xamante ne si rek daal dinañ koy teg jëmale li nga xamante ne si moom moo di clients yi. Kon moo ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Xam naa ni dañ leen di daal di jox dig daje ba beneen yoon ci yeneen reportage yoo xamante ne si rek dañ leen koy daal di indil fii nga xamante ne si moom moo di Bichri TV International.